Sëñ Abdou Karim Touré, ñu pousse tuuti ci actualité bi. Gis nañu benn nit ku tudd Boy Djiné, koo xam ne temps yi déggoon nañ dafa évadé wu. Te Boy Djiné temps yi yëpp buy évadé wu, dañuy dégg ne que mystiquement la évadé wu. Day jékki-jékki rek gisatuñ ko ci cage bi, mu génn ci biti. Ndax loolu am na ci doomu aadama? Ndax nit mun nañ ko tëj ci kaso, tëye ko ak ñaari loxo, tëj, damm caabi bi, mu génn te kenn du ko yëg? Ndax loolu mun na nekk?
Non, non, loolu amut fenn.
Waaw.
Am Boy Djiné amuti jinne. Dama ko yërëm nag ndeysaan. Pa Modou Fall, Pape Modou Fall.
Modou Fall, waaw.
Dama ko yërëm trop, ndax mu yërëm mooy day ndaw ba pare sacrifier am gépp fitna la. Addunaam sépp da ci sacrifier fitna.
Ndeysaan.
Xam nga moo tax ma yërëm ko. Démb bi ma gisee sax ne jàpp nañ ko, ndeysaan, ma ko yërëm. Yaa ngi dégg? Moom jëfi jinne lay def, waaye amuti jinne. Jëfi jinne mooy fexe na ba gars yi li ñu def rek am na pexe ba mën caa génn, mën a juyante ak ñoom, mën a waxtaan ak ñoom, mën a ger nit ñi sax nag, mën a ger yenn yi, xam nga, ba génn.
Kon yow
Loolu jëfi jinne la.
Kon yow Kon yow, si lu ma la déggee, su ma la déggee, ça veut dire que dafa doon ger nit ñi, am fu mu jaar ak nit ñi ba nit ñi wan ko benn camp bu mun a génnee
Waaye amuti jinne. Waaw, mën naa nekk, ndax tey mën naa nekk ci biir. Am ñu ko nekkal ci bitti.
Dëgg la.
Di ko defal ay rôle am.
Dëgg la.
Di ko doxal ay activité am ba mën a jaar foofu daw. Waaye nit ki mënuñu ko téye, takk ay loxoom, dugal ko fu xat, mbooloo ko fa moom kenn nit, mu jékki-jékki rek def affaire jinne rek génn, mënta nekk.
Loolu mënut a nekk.
Déedéet.
Waaw.
Jinne jinne la, nit nit la. Day dégg? Nit mënut a jinne jinne lu mënut a nekk. Nit mën naa am jabari jinne, mën naa am jëkkëri jinne, mën naa def lépp. Waaye doomu aadama bu Yàlla bind nga yor sa lépp, mënoo jékki-jékki soppali ko fi jinne, mënut a nekk.
Mënut a nekk.
Waaye mën ngaa def jëfi jinne nag, waaye doo jinne.
Waaw.
Booy jinne du jinne, waaye def na jëfi jinne.
Loolu lu am solo la.
Day dégg?
Parce que
Mën nay ñaandu nag, ndaxte tax muy ñaandu mooy nit ku koo gis ma ca kaso ba, say mbokk danañ jóg, yow danañ jóg, danañ ñaandu, danañ def lépp.
Dëgg la.
Loolu day am. Ndax ñun sax loolu dañu koy def, ndax danañ ñun léeg ñu tëj nit kaso, dikk ñu dañ naan ko juge bi nu mu tudd, ah, kan moo yor dossier bi, enquête bi, ah, commandant bi nu mu tudd ak nangam ak nangam.
Waaw.
Xam nga, ngir bëgg koo Jéem a tëj la war jéem a def loo xam si ne tey mën nañ ko.
Tëj làmmiñam.
Ñun am naa fi loo xam si ne wallaahi al azim, barke Cheikh Ahmadou Bamba, su ma la ko joxee nga boole ko foi lekk ko, billaahi lasi laa ilaha illa huwa, Yàlla naa faatu tey, kenn du la tëj kaso, doo dugg kaso. Waaye naan sàngara moo koy tëj, bu sàngara dugg sa biir muy toj. Waaye ilaa axirihi, caabi du la mës a féete gannaaw, te loolu xam-xam la.
Xam-xam
Xam na comme Boy Djiné ay mbokkam mën nañoo dem wuti ko, ñaanali ko, wutal ko ay ñaan. Ñaan nag dana fekk fu dara nekkut mu def fa dara. Boy Djiné mën naa bañ a def dara, waaye ñaan yem am nag suñu borom def ñu koy ñaanal, ay mbokkam di ko ñaanal, mu koy ñaan te am nay moyen. Loolu mën na ko may xel moo xam si mën naa jaar fenn ba dajji benn porte, ba mu dajji benn buntu, génn dem yoonam. Ndax ñaan fu dara nekkut lay fekk dafa dara.
Dëgg.
Yaa ngi dégg? Waaye amuti jinne.
Loolu am solo. Loolu am na solo. Loolu am na solo. Sëñ Abdou Karim Touré, gisoon nañ temps yee ne déggoon nañ fi ay problème yu fi xewoon, ay vidéo lomotif ak ay nit yoo xam ne dañuy wane seen awra, jékki-jékki nit ñi ñu publier leen, vilipender leen ci réseaux sociaux yi, tasaare leen, nit ñëpp xam seeni cër ak yooyu noonu, ba nit ñooñu sax finalement sax dañuy mujjee doon ay objets perdus. Est-ce que ndax loolu noonu, nit ki am situation yu toll noonu te mu bëgg a fay coow, sénégalais yi kenn du waxatul ci coow yooyu, est-ce que ndax loolu am nga ci saafara bu
Waaw, am naa saafara luy fay wax, waaye loolu bala ma cee ñëw mooy loolu dafa baaxul, ndax doomu aadama dañ koy suturaal. Yàlla li tax mu indi guddi, dafa indi bëccëg mun a fang ñu gisante, guddi ñëw lëndëm crise boobu suñu borom sutural bëgg ci doomu aadama bi. Ñoo ñuy def loolu di uññi awray jàmbur yi, nañ koy bàyyi ndax baaxut. Mën nañ ko def nii ñëpp gis ko, waaye après yow mi ko wane, suñu borom mën na la caa tëkku tëkku goo xam ne si ne tey du ko doon jar ci yow. Kon loolu ñi koy def nañ ko bàyyi. Coow bu amee ba àdduna sépp wax ne coow am na, lay fay wax ja mënees na def ay mbir. Problème bi amoon Sénégal fii rek, kilifa gu mag maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla mot li yéeneem, suñu borom dimbali ko, yàgg ko ñoo taxaw, ñu yàgg koo taxaw. Man la woo na ma Sëñ Abdou Karim Touré, ma ne ma lu ñu la ñuy def ba problème mu Ousmane Sonko beeg coow yi am, ndaw yi dee fay. Lu ndaw laa ko wax, ma ne ko Yaaram Mbàkke nañ ko def. Bañ ko defee, defe naa suñu borom dimbali nañu.
Ba coow li
Dañ ko def ajjuma, nañ ko def samedi, dimanche, Lundi kenn waxatul wax ja. Ñu ne Ousmane Sonko bàyyi nañ ko léegi, ñibbi na këram.
Est-ce que
Coow li jeex na, Auchan yi nañ ko ubbi, coow li fay.
Mais loolu noonu, sëñ Abdou Mais loolu noonu, sëñ Abdou.
ba suñ jom Yàlla tey kenn déggatul wax ja. Xëy na nag Yàlla ànd naa ak man ca la ma wax. Waaye man naa doon yi du man, mbiri Yàlla la, Yàlla rek moo man.
Waaw, mais am nga ci lu wér loo ci dox.
waaye daal ñun lii jéem nañ
Léegi sëñ Abdou Karim Touré, loolu noonu yëpp xew, est-ce que ndax sëñ Ousmane Sonko jot na la recevoir wala gisante nga ak moom ngeen saafonte waxtaan?
Xam nga man su ma gis Ousmane Sonko gisoon, dama naan la gis naa Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Musuma gis Ousmane Sonko loolu ci télé bi.
Mais ak jàppale taxaw bi nga ko taxaw.
Waaw, taxaw nañ ci nag moom.
Waaw.
Ndax man taxaw naa ne taxaw naa ne moom taxaw naa ne du tëdd kaso.
bi nga ci sonn Waaw.
Ñama ko jëflante waxante yow ñoom xam nañ, Yàlla xam na.
Waaw.
Ngay dégg.
Parce que terewul moom wër na ci télé yëpp. Seeti na ku nekk ci jàppale bu ñu koy jàppale. Kon yow mii en personne jàppale ko ba Yàlla suñu borom def mu génn ci kaso ba. Waroon na
Duggutoon kaso sax, xam nga jàppale naa ko ne ba dem na.
Waaw.
Waaye mën naa bañ a xam sax na jàppale naa ko, ndax ña ko def ba tax ma jàppale leen jege nañ ko sax, waaye mën naa bañ a waxtaan ak ñoom ci loola.
Dëgg la.
Mën naa bañ a waxtaan ak ñoom. Ñooñu maa ngi leen njëkk a gisee Patte d'Oie. Boobu màggal Tuubaa moo jub si, boobu sax lii amagut.
Dëgg la.
Te nii mu xewee, wallaahi li asim ñi ngi may seetaan de, ñi ngi sama numéro téléphone, mën nañoo commentaire. Yaa ngi dégg, nii laa leen ko xewoon. Ñu am digg yu ma ci diggoon, ma am lu ma ci waxandoon ak ñoom, lañ ma diggoon gisuma ko, la ma waxoon ma continuer ko, ndax man sax nitu kàddu laa. Ba lii amee woo ma téléphone, ma nag ñu ko xewoon demee woon na noonu, waaye nag dimbali leen, mën na leen wax naa leen dama leen waxoon laa leen wax ci kàttanu Yàlla. Bii moom xaw ma lan, waaye bii moom kenn du ko ci tëj te daraam du yàqu. Lii ah jéem nañ ko ca ngir jëm Yàlla ak yonent bi, ngir jullit lay nan bëgguma ko fitnaal mbokkum jullitam. Waaye 100 francs mosuma koo jox te xawma ko, mosuma dem këram, xawma ko. Si digg naa la si kër góor gi laa dégg, te ci média bi laa ko déggee. Musuma cee xam dara.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, waaye Yàlla mii taxoon may def, def naa ko ca ngir lan? Suñuy doom ak wala suñuy rakk wala suñuy sët ñoo ci doon faatu, alali jàmbur yi ñu ngi ci doon yàqu. Sénégal nekkoon na ci fitna. Fitna jooju ma ne naa ko fay te Yàlla tax, bu moo ci amul xaalis am ci payu Yàlla, te xam naa ne am naa ci payu Yàlla ba mu jàllee.
Dëgg la.
Incha Allah.
Def te Yàlla tax, parce que loolu ngay jëfee.
Xam naa ne am naa ci payu Yàlla bu wér sax.
Bañ nga ko ba tuddee sa bopp kennal sëñ Tuubaa.
Waaw, moom, waaw, loolu moom la ñuy faatuwaale moom, kennal sëñ Tuubaa ji.
Mbokk yi, képp ku bugg a képp ku soxla sëñ Abdou Karim Touré, mun ngeen ko woo ci 77 242 86 89, 77 903 45 35. Sëñ Abdou Karim Touré mu ngi foofu noonu ca yow ca Yëmbal, route de Boune, en face Crédit Mutuel. Bés boo leen ko wooyee, boo leen ko taataamee seen soxla, incha Allah dina leen ko fajal.